A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag noo ngi génne koo xam ne nii yàgg na ci géew bi, waaye nit ñi gisuñu ko woon, muy Sëriñ Mor Kayre. Ñu bari dégg nañ Sëriñ Moussa Ka di ko wax, di wax ne dexu Kayre laa naane ak Babacar Sadiq. Am na fu muy waxeet naan Maam Samba Jaara ak Jaxate ak Mor Kayre ñëpp nga dengoo njàmme jël seen bayre. Kon Sëñ Mor Kayre moomu la ñu bëgg a indi njariñ yi nga xam ne jële woon na ko ci sëriñ bi te bëggan koo tuur ci nit ñi, nu di leen ko leeral. Ñu tàmbalee ci xasidaam ji leeral murit saadix nan lay mel. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Saadix dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéeney xolam, bu dee sikar xolam xalam. Saadix dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéeney xolam, bu dee sikar xolam xalam. Jéenéeri xol ba day rafet, lu ñaaw ci moom mu ni bi fee sànni ba am xolam bu set, tànnee fi góor ya day xalam. Xalam ci seen saa gën sag jaamu at moo sellaloon. Ji wax la yoon nen xamle woon, ku wóolu lii baril xalam. Murit bu xam te xam luwul, bul wax ni len na ko xamal lu dul xalam ci ay dogal bu ubbi ko bëti xolam. Baatin xalam nga koy xamee, Yàlla xalam nga koy gëmee. Ku xalamul bu gëlëmee moo silmaxaal bëti xolam. Kuy seetlu door a wax du juum, du dox di réccu ak di miim. Ab seetlukat du sànku moom, dof mooy ka jiitalul xelam. Ku bëgg a maandu dem fa Ndar, gis góor gu tooñ gu ceen yëwër, day tax mu sax ci la ko war, bu ubbi ko bëti xolam. Xalam siraat ak i meloom moo tee mu tabbi ciy xaraam. Toraxlu ak tuuba karaam lay diine woo ak a xalam. Ab jaamukat bu dee xalam al xëram ba dootul tàyyi ci xelam. Ku jaamu Yàlla nay xalam. Saadix dafay nangoo sikar, buy sàkku may yóne xasar. Bu ñuy nelaw aka bënër, moom muy xalam aka sikar. Bu dee liggéey na di ndigal, bu dee nelaw na di ndigal. Ndigal a koy dolli dëggal gu tax mu sax ci ay sikar. Bu dee sikar saytaane daw, bànneex ba dee ba dootu bew. Du sopp addinaa ki xew, bakkan baraw ngiri sikar. Murit bu dee sikar du moy, buy gis araam di bëgg seey, day jaamu gëm ni lii du fay, du def araam dafay sikar. Yàlla saxal nu ci sikar, man loonu mboolem lu nu war, dolli nu gëm, dolli nu leer yu tax nu sax ci ay sikar. Naan gi murit di xelli loo, di sigéreloo ku tàyyi lool, di yar murit bu ràpp lool, moo di xalam ak a sikar. Mooy cër ci ngir mi gën a rëy, ci turu buur bi gën a rëy, mooy tur wi tax ñu di nu roy, laay laaya gën ci luy sikar. Ndem julli doy na ab sëriñ, del julli yow te am sëriñ, am yaari pay yu lay jariñ, ndem xut bu teew na ngay sikar. Fii laay jullee ci kay nabi ak ci sëriñ bi kiy ubbee, taalaay dagaan Yàlla tabee ba buy xalam xolam sikar. Fii laay jullee ci kay nabi ak ci sëriñ bi kay ubbee, taalaay dagaan Yàlla tabee ba buy xalam xolam sikar.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Mor Kayre bi nga xamante ni tagg na sëriñ, soññe it ci murit gi. Bi sëriñ bi demee, Sëriñ Modou Moustapha toog, mu tàmbali def ci moom ay bayit ngir njëlbeenu toogaay bi ak ni ñu ko war a jàppalee ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyee woon ak moom, muy jumaa ji, ak gàllankoor yi nga xam ni tubaab bi defal na ko ci, ak na mu ci mujjee dem bat liggéey bi taxaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal ban ba jumaa yam ji mooy li leen di defal. Réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal ban ba jumaa yam ji mooy li leen di defal.
Mooy ndigalam lii mu leen fi mujj digal. Rawle ci lii bon na dag du bañ ku ko fal. Ndax dafi daa fal ku daa matal ndigalam. Kuy wane buy teew lu baax ginnaaw bi defal. Ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man. Léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. Ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man. Léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. Xawsu bu dëddee ginnaaw ga mel ni kanam. Xocci balaa ay ginnaaw ga jóor la ni bal. Mbóot mi fi lay des di dàkku nit ñi ko bañ. Fal ñi nangoo sax ci lii mu wax te jubal. Xejji balaa sañ bu baax ji geñ ka ko fal. Buur bi da koy teg loxoom mu sañ di dogal. Xawsu ba muy tooge fii fi nun lu mu man. Tee mu jigee buur la dàqe loola dagul. Luy ndigalam tey jumaa ji daala fi des. Ci ndigalam waande ñii ni buñ ko jógal. Ñoo fexe woon xotti lay palan ba jëkkoon. Xew su fexeel taw bi am beneen bi nu dal. Réew mi na ngeen sant Mustapha mi fi des. Moo fexe bii néeg ba seenu lay dina dal. Yàlla na téeméeri at di yeesu fanam. Donte ku yëfus jumaa ji bët du ci dal. Taw bi li muy yéene def la baay bi waxoon. Itte jilee tax mu jiitu nan ko jëfal. Néeg bi mbiram suulu wan na moo ci taxaw. Dem fa borom nguur gi ñaan ko ku ko defal. Buur bi mayaat am di ñaw la xotti ko woon. Marke beneen wan ko naa ko am di bégal. Am di dikk ak bii palaan nu door a tabax. Am di sa baay yaa teral mbiram te dëggal. Am di sa baay yaa taxaw dundal ndigalam. Jël nga manoorey ñanoon bu leen ko jógal. Man defe naa am nga ndam la gaynde mbubboo. Weddu tere gaynde xeex ba not nga falul. Man defe naa am nga mbóot ma xew su amoon. Mbóota saxal ji jumaay ndeneen saxalul. Man defe naa xeeb nga tey ga buur ya amoon. Tey ga Hisaam am jotul sa ceex gi ngalal. Abdu Malik nguur ga yées na ceex gi ngalal. Boole nga nguur ak sa ceex gu buur yi amul. Tey ga ci Aaroona mi ñu dolli Rasiid. Yées na sa ceex gi te buur la woon bu kumal. Buuri jullit ndeem sa ceex gi ñoo ko amul. Aste yi lay buur sëriñ bi nag nu jëmal. Yaa nu fexeel ji jumaay ba noo ngi tabax. Am ñu ragal daw ba naa la doo ko matal. Booba palaan rëy na am ci leeni payam. Neel nañu toog léegi bi néeg bi sotti ci teel. Booba palaan rëy na am ci leeni payam. Neel nañu toog léegi néeg bi sotti ci teel. Seetlu wu leen yéen ñi ban ba sédd xanaa. Jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal. Moo ko notal réew mi buur yi def na murit. Seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal. Nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal. Addina ji féete naa ko Yàlla notal. Seex Madu Ndumbe ngi teew di bañ ku ragal. Mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul. Gëm na magam teew gi ak gannaawam a yam. Fas na lu seex digle woon da koy rafetal. Woof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen. Boole na leen tedd nga am ji xel yi na dal. Moo na ñemeñ loo tabax gi moo ki goneem. Sang bu dee dooñu jaam ya teew war a dal. Yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal. Lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal.
Xaaf mooy 100.
Néeg bi Sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam. Neel na sa sooy dal bi kay retaari xalal. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xaw ma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee. Xaw ma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul. Xebla gi 100 met la yuy tegu na. Yaatu gi 100 yi yées na tut dëggalal. Neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal. Lay taxawaayub manaar yi xaaf la nawal. Fallu dafay teew, Sëriñ Masamba di teew. Mbir mu ñi lay teew, Basiiru teew fa sewul. Tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay. Ñoom la mbindeef yi béggee ka dox di dawal. Yal na nu man am ba def lu leen di bégal. Ndax ba banuy faatu ñoom la dee fi jëfal. Ñii ku bañee ñoom ba dem fa xew su barus. Noon bu mënee gën sëriñ ba leen di sewal. Doom ku ko bañ leeñu naa la baay ba nga bañ. Léeb nee na neeg doo ca bëgg bañ ca watul. Lii ko waral tey nu jàppe leeni sëriñ.
Doomi kéwél ndey ja tëbti moom mu bëtal. Mat nañu ay seex ndaxew su sax ku mu yor. Sol ko mbiram doom ja kon bu leen ni matul. Njeem ku leloy xam ba tax mu dox di jëfur. Asteki nàmpan wolof te léebi fënul. Njeem ku lelooy xam ba tax mu dox di jëfur. Asteki nàmpan wolof te léebi fenul. Kenn du fi yor mbóoti ban ba doom yi di des. Jëmtaluwul doomi seex donoom ba bonul. Sàmba Lingeer damberi wi yaa ko yayoo. Tundu la kàngam yayoo de leen ko kofal. Benn nga def doomi buur bi mbaate nga def. Dag bi ku def dag dagul te wut ku la fal. Bul ni xareel naa dameel ba tàyyi damay. Dambe Kajoor tund rekk pal ga doyul. Boo ko defee ñàkk tund wi nga yeyoo. Dambe gi it faat la tax ñu naa la bayil. Gor sa yeyoo pal dameel bu saay bu mu tee. Muy dagu doomam ja toog ca jal ba dagul. Gor su yeyoog pal dameel bu saay bu mu tee. Muy dagu doomam ja toog ca jal ba dagul. Teel dagu yow xam ni doom ja it dana fal. Gor su yeyoog pal dagul bu baax te jagal. Jag dina gaawal palu ko laajte fi buur. Jag bi ma wax addiyaa bu leen ko sikkal. War na ko daa jox sëriñ bi mépp mbayam. Jox ko donoom ji tabax jumaa ji mu dal. Weer ya batool des ginnaaw ba baay ba demee. Moom lañu daa jox idaaya saaba warul.
Batooy mooy Sayidina Fatimatu doomu Yonent bi.
Def na jigéen waande ñoom ña xam la di yoon. Loola la teewul ñu def la Yàlla waral. Saaba ku roy ay jëfam du réer ku ko roy. Dénki mbiram Mustapha te dal di wéral. Moo fi dundal yoonu baay ba ak ndigalam. Mooy sunu buurub julit bu jiitu jubal. Moom la woroom nguur gi aar di sàmmi mbiram. Waajum yiir buur du wax na ngeen ko xëbal. Luy dara jay seex bu daali jënti fi buur. Tey ma surang am na jooja moo ko waral. Am di mbindam ak waxam la buur di wéyal. Tax na ndawam lum fa wax mu gaaw dëggalal. Tey ma surang lépp lum fa wax ñu dogal. Buur ba da koy reelalal ko fam ko dalal. Tey ku woroog Mustapha du tekki fi buur. Baay ba budul tey la noon na ngeen ko teral. Dar gi ñu dar Mustapha ba jiitu gi sax. Dar ga fi Haasim daran yonen la nirul. Ñoo fi daran kay na biite tuubu ñu woon. Ñoo sange islaam ci seeni gor yu desul. Seen sange googee taxul ñi gëm ci nabi. Asima juboon waa Màkka xëy ko nasal. Moo di wattu Mustapha gi buur bi di def. Ceddo bu dee wattu diine moo ko réyal. Wattu gilee tax mu am ñu réere mbiram. Bay sikki seen ñoñ ni loola ceef la doyul. Luy sababu su mooma mbir ba xaw su demee. Buur dani mooy donnu baay ba ndax ndawewul. Lii ca ba muy door la wan ba xel ya demee. Tey ñi ngi naa àtte bii la Yàlla dawal. Tey ñi ngi réccoo kafar fi moom la wéyan. Fekk na moom mës la fas ci ñoom lu teral. Am di mbiram yonte Yàlla Yuusufa ak bokk yàllay saamandaay bu kenn ni wérul. Ndax jaxayaa baati lañ ko sërxali woon. Waande gannaaw loolu fal na leen di dëfal. Seen pexe yooyee taxul la Yàlla naroon. Tebbi ku moo def gannaaw ba buur bu jubal. Am di xanaa aabilay ku baax ki nga roy. Moom ki ni xaabil du man di fay yu rayal. Ngan ji mbindee fit mbiram ya moom nga ni cas. Saw turandoo door ga tiis na waande weyul. Door ga dadaa abbi doomi Kaaba ga won. Mujj ga bu koy soob ni nañ ko ubbi afal. Ker ba ko waay foqatee ci moom la ni won. Doom ya ka koy yor ca mujj ga maa ko ko fal. Waaja ni yonnen xanaa keroog la Xuraysin di torax moo ne déet da leen di teral. Waande ba yonnen notee waa Màkka la woo. Kooka ba yor looka doom ya lii ko biral. Xam na ni yonnen waxam ja teew na keroog. Muy sog a tuub xam ni jëf ja woon woyeful. Julli ga buur tànn yàlla na dal ci nabi. Dal ci ku dib saaba am di yit na ko fal. Julli ga buur tànn yàlla na dal ci nabi. Dal ci ku dib saaba am di yit na ko fal.
Bii Sëriñ Mor Kayre dafa fekk Sëriñ Moussa Ka way Cheikh Moustapha ci faaxilun mafaalatun, mu kañ ko ca ba noppi feelu ko nag ci baxru boobu.
Njàmme góor nga jaajëfe waay, Kayre kañ la far di la way.
Yow ki way mbërëm mi fi man, yow siraat ja yal na nga wéy. Njame góor nga jaajëfe waay, Kayre kañ la faf di la way. Yow ki way mbërëm mi fi man, yow siraat ja yal na nga wéy. Diglu leen te sax ci amiin, njàmme yal na am lu ko doy. Addina ak alaaxira yal nay dexam di fuur bañ a dey. Yal na gudd fan te di mag, muy mayam di wër te du bay. Yal na mucc lor ci jigéen ñeeg ñi fiy woroomi tubéy. Njàmme nag ma wax la lu tuut, Mustapha kulóor sunu way. Ngir ku wuutu xaw su du maas, waykatam du jooy doni way. Moo taxit wayam wile moo saf xoram bu dañ di ko way. Yane nga ni suur bëre sax dem ci dey wayam du fi dey. Nan ko way te seenu njariñ, nan ko dëgginal dëgg dey. Ñaari bunt yi taxa rëy moo taxaw ca ñaar ña du jay. Buntu xawsu moo fa taxaw, buur bi fal ko def ko ni cey. Xawsu mooy dundal ndigalam, buur yi moonu fii may lay. Noonu Mustapha yi taxa rus, sopp koy waral dalu lay. Noonu Mustapha yi taxa sew, léegi sopp koy taxa rëy. Noonu Mustapha yi taxa réer, sopp koy xamal ku ko roy. Noonu Mustapha yi taxa foñ xabru beeg jumaa ji fi ay. Moo lu jar di noonu ku seex ban ba def donoom naru ay. Fakk baay di bañ ku mu jur tey walaay xalaas li fi ay. Waande lii xewoon na fi kët deefaray Useynu mu rëy may sa tub Rasuul mi fi gën. Lii ka bon bu leen ko di roy. Moo taxit ba ñooña du yaakaar ramub yonen bi nu doy. Def julit di noonu ko baax, kooka ay jikkoom du ma doy. Ree la dig laay ndimbalam, tey pexeem di fiir yu la rey. Waande buur musal na Tafaa ciy bañam ba jox ko lu rëy. Mustapha di Yuusufa mbir mooma moo di mbir mi le tey. Ñoo ko sóob ca bënn gëwan ngir bëggan mu suulu ba tey. Yàlla aar ko génne ko fal, loola moom niroona ba tey. Waande seen pexey xala suux, Yàlla ay pexeem ne fi tey. Moo taxit ku daa fexe kët ñëw na réccu tuub si fi tey. Lil ilaahi maalikina kulul hamdi booba ba tey. Kayre mi lam yàq fu malaasan si waahu raw na fi tey. Am di moo fi mat li mu doon, démb moo fi daa gëni ndey. Moo fi gën cosaan ku fi baax, ñee nga Mustapha mi nu doy. Kokki ak Luga ko rëyal, xut bu jur ko muy gën a xëy. Moo fi gën cosaan ku fi baax, ñee nga Mustapha mi nu doy. Kokki ak Luga ko rëyal, xut bu jur ko muy gën a xëy. Ban ba mooy tëggam bi ko saaseel couleur gi muy gën a xëy. Askanam wi rëy gi ñu rëy, day cosaan te raw na fi tey. Loola baay ba moo ko waral, tax na ñépp buur na tey. Fal na kees yi wan ba ñu rëy, buur yi def na taalu be tey. Yii karaama moo ko xewal, seex yi séere leen ma fi tey. Doomi buur yi daa noti réew, tuub na ñuy wuyoo Mbàkke tey. Sab danoo ngi yow li nga am kenn amul fukkeel ba du tey. Ndax li ban ba tàmbali woon, loola yow ñaraas nga ko tey. Genn maas gi àgguñu woon, yaa ngi leen di àggale tey. Yenn naal yi àgguñu woon, yaa ngi leen di àggale tey. Buur yu rëy yi tuubuñu woon, yow lañuy nangoo dagu tey. Xaddimaat ba buur bége woon, feefa Ndar dëggal na ma tey. Tampi bii mu def ci jumaa ji nga sante wan nanu tey. Cër ya ban ba séddale woon, liy cëram bi moom nga ko tey. Benn cër melul ni sa bas, moo taxit yilif nga nu tey. Bañ ba jot ngërëm li le tey, Yàlla moo ko def jëkk tey. Réew mi seen bakkan nangu leen, Mustapha di seen Bamba tey. Nangu koy waral amu yiw, bañ ko mooy waral loru tey. Boo bëggee ku buur di teral, buur teral la ngay fëri tey. Boo bañee ku buur di teral, buur tëral la doo jote tey. Boo bañee lu Yàlla di def, def defam bi jiitu na tey. Def defam bi moo nu tofal, def ko njiit na ngeen nangu tey. Xaw su xut bu moo ko bindoon, bëgg doom ji jiite nu tey. Yàlla def na lii mu bëggoon, tax na moo nu fi amee tey. Nan ko gëm ba gëm ku ko gëm, gëm gi mooy sunuy tono tey. Nan ko fonk moo ku mu jur, fonk seex yi koy bége tey. Fonk baay yi ndaw yi di tànnee fi mag ñi fi yare tey. Fonk doomi baay yi di tànnee fi ndaw ñi di sang tey. Fonk sangi Mbàkke yi, fonkaale waa Mbusoobe yi tey. Fonk maas ku ndaw gi te ñooy doomi seex yi jokku si tey. Boo bëggee ku baax di la yëg, askanam yi fonk ko tey.
Booy wayit wayaale ca askan wi mooy sa wëllëre tey. Ñàkk wëllëreey taxaxat am ko moo di yaatu gi tey. Moo taxit ba way wi ma way sangi Mbàkke fal na ma tey. Mustapha wayam wile war nay mbégam ku xam dara tey. Way ko war na ñépp ni man moonu tee galeeru ji tey. Donte seetu ñuy dara jaam kon lu tuuti tëj nu fi tey. Yal na yàgg jiite fi nun kon nu jaglu niy fëri tey. Nangu leen te sax ci amiin kon nu teel a noppalu tey. Mustapha bégal nga nu bis penc yal na dàq sa tey. Yaag sa bokki bopp yi ak kayre mi di leen bége tey. Noo ngi sant Yàlla ci yow, noo ngi ñaan nga dolliku tey. Tur yi dee fi ñaane lu baax laa la ñaanaley tono tey. Rabbi may ko say tono rastaaxu wër sagal ko fi tey. Nang ko fay sa yërmande rahmaanu ndax yërëm nanu tey. Yaay rahiimu yow yërëmal Mustapha mi nuy rawe tey. Yaa di maalikun na nga fal am di def ko xawsu bi tey. Nang ko def ku baatinu yàllaahu ak ku zaahiru tey. Del dundal mbiram mi la yaay xayyu kon nu naat file tey. Del taxaw ci moom mi le xayyumu kon ñoñam mucc tey. Yaay hafiisu del wattu kii teg ca wattuwaale nu tey. Yaa rawuufu yow na nga ñee wante kii nu fiiti nu tey. Yaa salaamu yow musalal am di mii nu fii sange tey. Yaa di maani hun na nga fekk ay na toom te aar ko fi tey. Saafaraal ko cër yi nde yaay saafiyan wéral ko fi tey. Yaay muyassiran lu fi baax loola jàpp ndal nga ko tey. Yaay muqiitu dund bu doy may ko kiita may nu ko tey. Yow kariimu yal na nga jox tey tiraanga njiit li le tey. Yow latiifu yal na nga ñeewante am di yiir nanu tey. Noo ngi ñaan la yow mi di shakuuru may ko cant gi tey. Noo ngi ñaan la yow mi di sabuuru may ko muñ gi le tey. Noo ngi ñaan la yow mi di wahaabu may ko réew yi le tey. Noo ngi ñaan la yow mi di fattaahu may ko ubbi gi tey. Tal jalaali màgg nga yow am di may ko màgg gi tey. Yaay boroom karaama mayal Mustapha karaama yi tey. May ko wér gu mat ba nu man koo jëfal bégal ko ci tey. Yal na Yàlla def li ma ñaan lépp am di làqu ko tey. Yal na am di yaatu ci barkeb Rasuulullaahi ni tey. Mustapha mi diw turandoom julli naa ca moom male tey. Lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey. Lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey. Fa salaatu summa salaamun na dal ci Ahmada tey. Lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey. Fa salaatu summa salaam.